Moom mooy wëyu, mooy kecapan bu mag bi. Moom mooy saay-saay bi. Buur bi yëpp, buur moom ku ne waroon na maa wax la yenn yi ba mu des buur, ndax buur fi ma ko jële man, li nga xam ni su doxul dara, su doxul ci waa ci góor, jaratul muy dund. Ah, jaratul muy liggéey. Ma tax mu dox ba pare muy wër yàq sama der. Te barki Sëriñ Saliou Mbacke, ilaa yow mi din li waru bugguma ko woon a wax, musuma ko bëggoon a wax, waaye ci moom la. Te li ko naqar yëpp ba muy génn di ratt tati, man xam naa ko. Te sur woon ak maître Ndiack ba dinaa ko waxal leneen luy tàkk te du fay.
Dégg naa demoon nga ci procureur, maître Ndiack ba.
Waaye maître Ndiack ba moo ma téye.
Procureur Guédiawaye nga dem.
Maître Ndiack ba moo ma ne liiru non garaawul, rus ma ci, seen ma ci géey, seen na ma, seen ma ci Balla Gaye na ma garaawul, jégal ko.
Da nga koo naroon a
Dama ko noonu porte ba, ndax li ma wax dafa ma touché. Magum jëm ponkal mu tolli man, ñu sàcc ma, ma am ay doom,